Actuellement maam nag tey moom fast track rek ngay def.
Waaw, ñu def ko fast track.
7h56.
56.
Aywa.
Ñuy nuyu bu baax Papa Traoré ak toute l'équipe de Forever Dog Training, Ibrahima Diop, adjoint au maire bu Golf. Tribune yéene kaay ñu cof si rek. Tahirou Sarr dédouané et blanchi Farba Ngom. Daanaka lii moom moo waral coow li. Téye nañ leen fu yàgg, lu yàgg yàgg ba noppi déglu leen. Bi ñu leen dégloo, dañoo jàpp ni kon bu ñu sukkandikoo seen i avocat ja ñii seen place nekkul woon kaso ba. Homme d'affaires bii di Tahirou Sarr, ci kanamu juge pôle judiciaire financier, nee na nguurug Sénégal ci boppam moo ko yoree sax moom 600 milliards, te moonte de nguurug Sénégal 100 milliards la koy toppee. Maître El Hadji Amadou Sall ne nit ki boo ko yorelee 600 milliards ba noppi ne yow da nga koy topp 100 milliards, loolu waxi na xasa xandang la. Les faits reprochés à Farba Ngom, nee na ñu amul, tegul fenn, ajul ngooñ, li ñu koy toppee dara amu si, te moonte de def na ci kaso ba lu jege juróom-ñeenti li nga xam ne moom mooy ay weer. Tribune yéene kaay ne kon seeni avocat fi mu nekk nii nag ñoo ngi def ay jéego ngir nag ñu jox leen bàyyi ko nëgës ndiku ba noppi laata ñuy am acquittement, maanaam dootu ñu leen toppee dara. Tribune yéene kaay daal dina ci ñëw. Sénégal nag ci wàllum bor gi mu ngay wër ba léegi di leb nag, bi la yoon 400 milliards daanaka la bëgg ci marché régional bi ngir mën a tëj at mi. L'État lance l'emprunt le plus important de notre histoire. Jamono jooju, Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ci Tribune yéenekaay nee na mandat de dépôt yi, wax fa dëgg neex Yàlla, dafa war a fondé sur des accusations sérieuses, précises et étayées. Ndax nag nit ki mënoo ne dañ koy tuumaal rek, njort rek nga def ko mandat de dépôt. Dem mandat de dépôt yooyu ci boppam, nee na bu ñu koy teg ci nit ki ba koy tëj sa kaso ba, dafa war a nekk lu leer naññ, lu ñu saytu, mais warul nekk loo xam ne dañ lay téye ca kaso ba, fàtte la fa ba mu neex leen, doog la ne dañ lay déglu ngir xool ndax def nga wala defoo. Babacar Ba loolu lay ñaawlu. Les Sénégalais nag, atum 2025 bii, xam nga bu ñuy ñaan da nga naan bu ren bu déwén naree ñaaw, Yàlla na mel ni ren. Waaye ñii dañ naan onze bi laay minal 2025. Ren moom muy bu Yàlla bu mu ko mel, ndax les Sénégalais kan termine 2025 dans la misère. Fii gëw ma ne di nit dina ñaan ne kon bu 2026 naree ñaaw, Yàlla na mel ni 2025. 2025, onze bi laay minal 2025, ndax 2025 la ca gën a fës moo di lan? Taxe ñëpp, taxe fépp, taxe lépp. Mi ngi nii le maître Aïssata Tall Sall waxoon. 2025 ñu ne cherté de la vie, dundu gu cher. 2025 ñu ne chômage, ñu bëri ñu dàq leen, ñu dem nekk ay Abdou Gueye yeewul naaj na. 2025 ñu ne la ca gën a fës moo di déguerpissement, jaaykat yi foo teg ñu ne la laal leen du fii. Mi ngi ni 2025 xel xalaatul kon ñu dund lu ni mel. Yéenekaay bi ne comme taxe yooyee sax, waa Orange Money ñoom tàmbali nañu. Il passe à l'acte ci yéenekaay bi. Jamono joojee nag, L'évidence yéenekaay nee na Thérèse Faye, Parlement européen mu ngay défendre alliance UE Afrique équilibrée. Pôle judiciaire financier, Tahirou Sarr moom ci boppam mu ngay setal ki nga xam ne moom mooy Farba. Ci L'Observateur, je n'ai jamais donné de rétrocommission, diggante Tahirou Sarr ak laajkat yi. Point Actu nee na Trump ferme la porte à double tour, mooy ñi nga xam ne ñoo dafa am ay réew yu nga xam ne dañu corsé wutum visa gi, Sénégal si la bokk. En tout cas Trump teg nañu bët fi mu nekk nii. Les produits Softcare reviennent sur le marché, interdit de vente. Kon nag produit day di kat jamono joojee. Exploitation du projet GTA, lumière sombre d'une flamme. Walf Quotidien foofu la génne ak askan wa yeewoo Sandar nga xam ne nelawatuñu ba yandoor. Sud Quotidien, quand le levier diaspora rencontre la complicité au sommet de l'État, lecture d'un moment présidentiel. En tout cas démb lañ doon jëmmal gulet journée nationale de la diaspora, mu nekk initiative nguur gi fi ne. Enquête yéen kaay moom lañ doon waxtaanee sànq, discours de haine, maanaam kàddu yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy jokkalante. Yaa ma ne woon mani la saagante yeex yooyu dem na ba jur faatu bakken. Mi ngi am foofee sa Paris, ñaar ci ay militants doon waxtaanee kon ci wàllum TikTok, kenn ki mer fekk ji morom ma faat na ko, faatu na, ñu di ay Sénégalais. En tout cas loolu jot nañu ko dund. Direct News nee na affaire ASER, la banque Santander décline l'invitation de Boubacar Camara et le recadre, ba noppi dëj ko si ab àndam. Mi ngi nii, banque Santander comme ñoom dañ ko doon invité, moom na xamal ne Boubacar Camara sa invitation soxlawuñu ko, ba noppi dëj ko ci ab àndam. Mi ngi nii, Direct News moom moo ko xamal, il le recadre. Coowal ASER gi la. Source A, c'est coupe rek donc képp. En tout cas lii la président Bassirou Diomaye Faye woote ren jii, fexe leen bi boo leen di ñëw andiwaale leen coupe bi. Moom président Bassirou nee na ñaareelu étoile la bëgg. Xam nga président Macky Sall moo fi doon wax ku def lu rëy am lu rëy. Waaw, donc moom président Diomaye daal nee na ñaareelu coupe la nu bëgg.
Kon nag na dikk. Le Quotidien nee na: immigration clandestine des pirogues sénégalaises en perdition en mer, les gardes-côtes mauritaniennes mobilisés donc pour les secourir wala pour des secours. Lu mu ci manti doon, am na ñu nga xam ne ñu ngi jël gaal gi ba léegi bëgg a dem bu utali biti réew. Lii xew nag ca Kédougou, Karaxena, doy na waar, éboulement moo fa am, 6 ñoo fa ñàkk seen bakkan. Mooy site yi, voilà, site ni nga ko waxee noonu, orpailleurs yi. Donc éboulement moom moo ci am. Daanaka nag mu am ñu sa ñàkk seen bakken. Le Dakar waa Farba blanchi donc par Tahirou Sarr. Kon nag li ñu ci doon wax yëpp daanaka amu ca. Le Peuple quotidien foofu la génne. Six morts, Le Témoin wax ko, éboulement d'un site minier prohibé à Saraya Xaraya Xena, six morts et deux blessés graves moom la ñu enregistré, muy lu metti waay ci foofee nga xam ne moo di sa Kédougou. Odia daal di ñëw, Odia daal di dikka ci l'intrigant, il va finir par se mettre ses collègues à dos. Monsieur Lan, tu as mon oreille. Ah bon, en tout cas mi ngi nii, ku si nekk mi ngi yor sa portable, influenceur yeex ñoom seen, ku si nekk yaa xam la nga ca jublu. Foofu la Odia.